Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer, 5 fan ci weeru diggi tabaski ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 5 fan ci weeru juin ci atum 2022. 5 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci dibéer ji rafetul. Dibéer ju nekk nag dees cee tere tere ak wattandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga yéwénal sama àdduna ji nga xam ne ci lay dund, Yàlla na nga ma yéwénalal sama àllaaxira ji nga xam ne mooy sama delluwaay. Allahuma aslix lii dunyaaya allati fiha maashi wa aslix lii axirati allati fiha maadi. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku sarax miskin am nga yoolub sarax, bu dee sa jegeñaale am nga ci yoolub sarax ak yoolub jokk mbokk. Xadis bi Ibnu Maaja moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: alsadaqatu ala almiskini sadaqa wa ala dil qarabati isnataani sadaqatun wa Silla. Rawahu Ibnu Maaja. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 20 simili ak 5, tisbaar 1 waxtu bu tegal 33 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 33 simili, timis 7 waxtu wu tegal 34 simili, gee 8 waxtu wu tegal 45 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 40 simili, di soo 7 waxtu wu tegal 29 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.